Ni bët gànnaar Sénégal, Kaffrine ak Njaareem daañ fa dem ak yéen. Ginnaaw Ziguinchor ak Sédhiou, borom Jakarta yi nekk ca Kaolack ñoo yëglu démb di wane seen ñàkk ànduñu ne ci anam yi defin wi ñeel wàllu kon wutali kayit seen moto yooye. Bu nu sañoon ñu ne ñii di état bu Sénégal seq waxtaan yu wér ak ñoom acteurs yi. Jamono yu directeur des transports Valdiodio Ndiaye xam leen ni xel xalaatul ñuy joxaw kayit immatriculation moto boo xamante ni kenn dédouané wu ko. Xibaar yi bokk na ci lakk gu miti gu am ca diwaanu Louga, quartier Montagne Nord Extension. Lu ca bari askan wa yàqule ko. Bu nu sañoon sax ak taxaw njiitu réew mi, son excellence le président Faye. Tàggat yaram dinañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne, wàllu caada ak Anna Rocha, yéen kaay yi Mamadou Mohamed Ndiaye, ci technique bi Abdou Thiam. Ñu tàmbale xibaar yi ak bëccëg gi Sénégal jagleel tey ji njàngum xale yu jigéen yi. Xew wi nag tey ci alxamis ji 9 fan ci weeru janvier 2025 ci CICAD lay doon, ci teewaayu soxna sa njiitu réew mi Marie Khone Faye di marraine bi. Ñu jàpp rek ne lu jëm ci wàllug njàngum gune yi nag, fu ci mel ni diwaanu Kaffrine ak Njaareem, dañoo gis ne daal teel a ba njàng mi foofee bokk na ci lu nu fa daal di gën a nimmiku, ndax it lu jëm ci sëy yu teel yeeg wàllu fitna geek ci wàllu ay siif ak yeneen. Leeral yi dañu ci ànd ak Awa Sène Diop Dieng, mooy présidente ONG SCOFI. Ñu teewlu ko ak Kumba Sandiane Faye.
Donc xam nga Diourbel ak Kaffrine moom dafa am lu fa nekk loo xamante ni dafa yàgg, cosaan la fa. Maanaam dañuy gën a soxla njàngum daara, loolu moom lañ gën a bëgg. Dañuy gën a soxla tamit seen doom yi, comme jamono ji neexul te Sénégal dañuy vraiment bokk na ci dëkk yu ndóol yi, surtout région Kaffrine ak région de Diourbel. Dañuy wax seen doom yi ak seen rakk yi: dem leen ngeen mindaane ji Dakar, dem leen ngeen mindaane ji dans les autres régions, dem leen ngeen jaay ci tëli bi, ndax ngeen mën a am lu ngeen ñu jàppale ñun seen ay parents, pour ñu mën leen a jox lu ngeen lekk, lu ngeen naan, pour ñu mën leen a faj. Ba looloo waral ñoom ñuy bàyyi jàng. Tamit am na leneen lu ciy rax, mooy métit ñu leen di teg ci biir kër yi ak ci daara yi ak ci mbedd mi, tax dañuy jàng di jàng di jàng di jàng ba ci digg ba ñu abandonné. Ñii ñu jël leen précocement, joxe leen en mariage te neexu leen, may leen jëkkër. May jëkkër boobu sax xëy na naam parents yi du lu leen neex, mais ndóol gi ñu nekkee, ñàkk moyen bi ñu nekkee, parce que yor sa doom mënoo koo faj, mënoo koo jox mu lekk, mënoo koo jënd fourniture, dafa metti. Xam naa loolu moo tax ñu leen di gën a pousser pour may leen ay sëriñ, pour ñu mën a am dara ci seen sëriñ, pour indi leen ko ca kër ga. Métital yooyu moom, dëgg fa neex Yàlla, dañ fay voté woon ab loi, mais daal dafa des tuuti. Saa yoo xëyee Sénégal di nga dégg kuy violé, te jàpp naa ne daal loi boobu nañ ko war a jëfee, mu mettee ko ci ki ko def, jëfee guñ ko, wax dëgg Yàlla des na.
Mu nekkoon soxna Awa Sène Diop Dieng, présidente bu ONG SCOFI bi taxaw ngir gone yi des ci njàng mi, bañ a teel a ba seenam njàng. Waxtaan yi mu seqoon kook soxna Kumba Sandiane. Bëccëgu njàng mi ñeel gune jigéen yi ñu des ca ak fu ci mel ni diwaanu Saint-Louis. Foofu nag jafe-jafe bi mooy fexe it ba gune yi di wéyal seenam njàng, bañ a teel a ba. Suñu naatangoo toogal ñu foofee, Ousseynou Diop, demal nañu fu mel ni lycée Charles de Gaulle.
Lycée Charles de Gaulle bu Ndar, turu xale yi nga xamante ni ay jigéen lañ, tey jii ñu daal leen di ràññee bu baax a baax ci seen wàllu liggéey. Daal nañ koy nemmeeku ci tableau yi nga xamante ni moom la ñu affiché fii. Ay élèves yi nga xamante ni dañuy def terminal di ay jigéen, ay moyennes yu am solo la ñu am, tax sax ñu bokk ci tableau bi nga xamante ni moo nekk ci top 10 bi. Baba Noxo di proviseur bi moo ko xamle.
Mais aussi boo xoolee niñ classé top 10 de l'établissement fii, bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy jiitu. Nga dem aussi dans les top 10 par niveau.
Mbir yi nag mu mel na dafa tàmbali di changer nànk-nànk. Jigéen ñi nga xamante ni gis nañ leen ñu yëngu jëm ci wàllu wu ni mel, ñoom ñoo ci yëy yàb.
Leen ñu xelal leen ne leen ah, du question dañu bañ ngeen teel a sëy, mais au moins booy dugg ci sëy da ngay am ci loo jàpp.
Rama Diaw di élève nekk classe terminale, tey jii nag jàpp na ni dafa mel na ñu ngi xëccoo ñoom place yu njëkk yi.
Dire il faut travailler et c'est ce que les filles ont compris, ni àdduna bi dafa toll foo xamante ne nekkatul ay tour de jeu, ay passe-passe, dugg fi génn fii, non non.
Jigéen ñi di def ay résultats yu baax lenn kot bokk na ci li nga xamante ni tey jii moo gàllankoor seen i njàng. Jigéen ñu bare dañuy daw série scientifique yi. Leneen loo xamante itam nemmeeku nañ ko mooy taux de réussite bi ci baccalauréat bi léegi saa day wàññeeku.
Maanaam 100 boo gis ci élèves yi def scientifique, 37 rek ñoo ci nekk ay jigéen. Mais quand même fan dans ce lycée, mais quand même 37 yooyu boo leen jëlee également, bu ñu demee baccalauréat, presque ñoom ñëpp dañuy réussir. Par exemple 87 % ci session bi passé, donc ñoom ñëpp donc réussir nañ.
Léegi nag association yi nga xamante ni da doon xeex ngir jigéen ñi mën a des ci l'école bi, beneen xeex am nañ ko, mooy fexe lu jëm ci wàllu xale yu jigéen yi di des ci wàllu série scientifique yi, ndaxte gis nañu foofee bu fekkee ni jigéen ñi dem nañ fa, 100 boo jël ci ñoom 87 yi dinañu jàll.
Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou, jërëjëf. Fàttali ne cérémonie bi ñeel kon bëccëgu tey gi nu jagleel njàngum jigéen ñi Sénégal mu nga amee ci suba ci Centre international de conférence Abdou Diouf bi ñu tuddee président Diouf, kon CICAD ca Diamniadio, ci teewaayu marraine bi, première dame bu Sénégal, soxna Marie Khone Faye. RFM, 8h07.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Démb ci ngoon tàngoon lool ca mbedd yenn yu diwaanu Kaolack ak borom Jakarta yi fa génn taal ak lakk yi, wane seen mer ñu ne ci dogalu état bi jëm ci wàllu wutali kayit seen moto yooyu, anam yi nu koy defee, processus immatriculation bi la ñu àndul, di ca woo ñu ne kilifa yi ci waxtaan. Kaolack, soxna Fatou Mbow.
Ñu daal di joxe rendez-vous fii ci diwaanu Kaolack ngir ñu gën leen a mën a dégg. Dawalkatu jakartamaan yi nag jóge fu nekk ngir wane seenum naqar ci bile processus ñeel wàllum immatriculation ñaari roues yi nga xamante ne gouvernement bi moo ko initié. Abonnement ak i casque la yile jakartamaan daal di sàkku.
Abonnement casque, utuñ permis, utuñ dara.
Nañu solloo casque, nañu tegloo abonnement, loolu nañ ci doy, ndax liggéeyu Jakarta amul dara.
Njiitalu fédération vélo taximaan yi nekk fii ci Kaolack di Mamadou Mbodj di xamle jafe-jafe yu mu leen nar a jural, rax si dolli di xamle ne délai bi daal dinay gàtt loolu.
Particulier yi rek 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 laa lay wax, bu ñu bëggoon mité fii au niveau de la région de Kaolack, 3 mois sax mënul ko mate. Léegi bu ñu ne la nag da nga génne tey photocopie chinois boobu nga war ko boole ci dossier yi, c'est impossible, mënul nekk.
Taxaw temm ngir waxtaan ak ñi nekk ci wàll gi moo nekk ab alternative buñ sukkandikoo ci kàdduy dawalkat yi. Njiital bi nag di sàkku ci premier ministre bi.
Li andi saafara lenn rek la mën a doon, na convoquer les vrais acteurs, ñu toog ak moom wax li nekk ci secteur bi. Loolu dong mooy saafara bi. Sinon lu ñu mun def leneen lu neen mënu koo faj. Ñu fi bu toogee ñu wax ak moom lépp li nga xam ne mënul nekk ñu génnee ko benn.
Gannaaw seen mobilisation ca cœur de ville bu Kaolack, dawalkatu jakartamaan yi daal dinañuy amal ab wërngal ci mbeddu dëkk gi ngir wone seenu mer ba futu. Ñoom ñi nag di sàkku ci autorité yi ñu dellusiwaat seenum kàddu balaa béy di woy mbuus. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou, jërëjëf. Jëwriñ ji nu dénk, wala boog directeur des transports, ngeen baal ma, directeur des transports moom xalaatul jox ab kayit immatriculation moto bu ñu dédaaniwul. Loolu leeral la yu tukkee ci moom directeur des transports Valdiodio Ndiaye. Ñu teewlu ko ak Mouhamed Diop.
Ñëpp xam nañ li xew ci jafe-jafe yi ci deux roues yi, accident yu métti yeeg yooyu. Ci loolu bu mu amee, monsieur premier ministre dafa woote woon réunion conseil interministériel le 8 août. Njiitu réew mi, son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, def benn conseil des ministres le 2 mai, sas ministre des transports na ko na ngeen def lu ñu tuddee états généraux, ñu saytu transport bi, jafe-jafe yu ci nekk yépp pour ñu mën ko saafara. Ci loolu ñaari réunion yooyu, ndigalu premier ministre, ndigalu président de la République d'abord ak ndigalu premier ministre mu amee, ministère en charge des transports propose ay mesures conservatoires. Ci mesures conservatoires yooyu ñetti poñ la. Ñaareelu poñ bi moo ne ci ndigalu premier ministre maye nañ 3 weer pour que moto Jakarta yi nga xamante ne amuñu carte grise, mooy plaque bi ngay circuler, ñu mën ko ràññee pour régler problème sécurité publique bi d'abord, après sécurité routière soog a ñëw. Ci 3 weer yi may nañ leen ngeen dem immatriculer seen moto te doo leen fay dara ci service des mines. Waaye ñi nga xamante ne dañ leen wax ne mën nañ leen may ngeen immatriculer doo leen fay dara, mooy ñi nga xamante ne fay nañu douane ba pare. Soo fayee douane ba pare nga war a dem impôt, fay fa ay taxe impôt. Taxe impôt yooyu nga xam ne ci keesu poche état bi nga doon dem, état bi ne man may naa leen loolu gratuitement, doo leen ko fay. Plaque bi nga xamante ne moom lañ taf ci moto bi ak carte grise bi nga xam ne moom ngay dawee, loolu état bi moomatu ko. Depuis 2018 benn privé moo koy defar. État bi ne nag loolu nga xamante ne état bi man moomu moo ko, privé moo ko moom, mënu ma leen may lu privé moom.
Leeral di directeur des transports Valdiodio Ndiaye nekkoon démb ganuk RFM soir. Taximan yu Sénégal ñoom àndunu ci li nga xamante ni mooy dàq gu ñu dàqaat procès bi waroon dox seen digg ak chauffeur transport VTC yi. Nañu yëglu sax ñu ne mouvement d'humeur li ko tàmbali altine, takkum morceau yu xonq diirab 2 fan. La ñu rafetluwul mooy dàq-dàqeet gi ñuy def boobaak léegi rek ñeel boobu procès seen digg ak chauffeur VTC. Modou Seck la ñu ci àndal. Modou Seck mooy président regroupement national taximan yi Sénégal. Ñu teewlu ko ak Anna Rocha.
Tey jii justice taxawaay bi mu taxaw doole luñu, parce que li tax doole luñu mooy ñun ay sénégalais lañ, ay investisseurs lañ, ay professionnels du transport lañ yoo xam ne dañ yaakaar suñu justice réew bu ñu jëlee justice, suñu ñëwee justice dañuy jàppale atte mbir mi, su ko defee ñu xam ci dëgg féete. Waaye nag malheureusement tey ñu ngi tourner, dañuy tourner autour du pot. Bu ñëwee tey ñu ne renvoyé nañ ko, bu subaa ñu ne renvoyé nañ ko. Ginnaaw renvoi bi, li ñu fas yéene def mooy incha Allah rabbi lundi incha Allah danañu def port de brassard rouge ci taxi yëpp pendant 48 heures. Àllarba ak jàmm dinañ dajewaat ñun ñi nga xam ne ñooy responsable yi ak ñi nga xam ne ñooy président garage ak GIE yi, pour que ñu daje ñun ñëpp waxtaan ci beneen plantation bi nga xam ne moom la ñuy teg, parce que tey mënatuñu xaar fii ba le 18 mars te duñ def dara, parce que tey gars yi ñu ngi bëgg a dee, nit ñi amatuñu leen dépanner seen oto yi.
Mënatuñu fay assurance, mënatuñu yor seen njaboot, mënatuñu wàccu ak banque yi nga xam ne tey ñoo leen lebaloon oto yi. Donc loolu mënatuñu toog di xaar ne justice boo xam ne tey bu tayee ñu ne la renvoyé nañ ko, bu subaa ñu ne la war renvoyé nañ ko, loolu mënatuñ ko xaar. Léegi nag ñu ngi lancé appel à tous les taximans, à tous les taximans du Sénégal laa wax de, waxuma ne Dakar, du Sénégal. Lundi, mardi, port de brassard rouge la. Loolu nag nañ ko préparé dès samedi. Samedi nag garage yëpp réunir, jënd ay popeline, takkal ko oto yi, ñu def signe de protestation boo xam ne signe de protestation internationale la pour que àdduna bi yëpp xam li nga xam ne ñu ngi koy teg taximaanu Sénégal yi. Yeneen plan d'action yi ci des nag, après àllarba incha Allah bu nu dajewaatee def conférence de presse ci lañ koy dévoiler.
Modou Seck jiite mbootaayu taximaan yi Sénégal di ñaaw lu ñu ne concurrence déloyale bi am ci secteur bi yàq-yàqeet seen ab liggéey boobaak léegi. Ay njaboot yu fanaan biti ca Louga ndax lakk gu métti gu am fa yàq defab doom kër yenn yi ci quartier Montagne Nord Extension. Am na ci ñu yàqule koppar yu bari, naka noonu ak jur ak yeneen ci matériel. Leeral li Nafissatou Ndiaye.
Lépp lépp daal dara desul, kanaa li ma sol loolu laa dese.
Lakk gi mi ngi am ci gox bi di Montagne Nord Extension, boo paasee tuuti nouveau lycée. Askan yi nga xam ni nag ñoom ñoo dëkk ca diwaan ba, mu jafe woon leen lool ngir ñu jàmmarloo tàkk-tàkk gi. Ousmane Sow fekkee gile jéeya.
Waaw, mbir yi bi muy xew ñu ngi ci kaw tali bi nii, ñu gis saxaar bi di yëkkati, ñu daw ñëw si. Bi ñuy xëcc sàkket bi nag, affaire bi ëpp nañu doole. Léegi nag sëñ bay taal moto bi dem woowi sapeur, waaye finalement xam nga ay néegu ñax kese kese la ñuñ def dem ba affaire bi daf ñoo ëpp doole.
Sapeur pompier yi nag naam sax yéex nañu ñëw, waaye ñoom ñoo mujj fay yooyu la tàkk-tàkk. Bu ñu sukkandikoo ci waay si, liñ fa yàqule kenn mënu ko xayma.
Fii li fi yàqu, xoolal soo ko xaymaa kenn xamul nu mu toll. Sama rakk nag mooy Abdou Ndiaye, moom moo lakkale ñaari nag yi.
Sama alal man lu ma yoroon yëpp yëpp mu gis biir. Sama 800 000 ñoo nga dem, sama ñetti malla ak sama ñetti lal yëpp ak sama frigo.
Ñoom ñi nag nekk ci njàqare gu mag di sàkku rek ngir autorité yi teg leen loxo.
Ñu ngi leen di ñaar rek ñu jàppale ñu.
Moo fi ne ak Jomaay moo ñu war a dimbale, moom na ci jot daal. Waa ak ministre, waaw, nañu ñëw dimbale. Waa Moustapha Diop, ñoom ñëpp nañ ñëw jàppale ñu daal.
Njaboot yi nga xam ni tey jii daanaka deseetuñu dara, ci naqar ak tiis lañu fanaanoo. Ñoom nag ñuy am yaakaar ne autorité yi ak bonne volonté yi dinañ leen wàllu si ci lu yàggul dara.
Lépp lépp daal dara desul, kanaa li ma sol loolu laa dese.
Jamono ji nag police daal dina ubbi ab enquête ngir gën a leeral lu waral gile jéeya. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane Gueye. Ñu dal di ko door rek footballu tefes gi di beach soccer. Équipe nationale bu Sénégal doon amal niki démb ci Dubaï jongante xarito diggam ak ñi di waa Émirats arabes unis. Sénégal nag moo ko mujj daan 4 bal ci 2. Gannaaw ba match bi jeexee, kii leen di tàggat di Ngalla Sylla am na ay kàddu yi nga xam te ne jot na ko yëkkati. La mu jàpp ni moo di am na ay mbir yi nga xam te ni foofu rek ñu joyanti ko. Youssouf Bodian.
Seydina Mandione Laye Diagne, Jean Ninou Diatta, Mamadou Sylla ak Seydina Gadiaga ñoo dugal but yu Sénégal. Mu doonoon match bu bëri tactique suñ sukkandikoo ci capitaine bi nekk tamit gardien Alseni Ndiaye.
Niveau mondial ak niveau africain donc bokkul. Niveau mondial donc c'est plus tactique et plus technique. Donc ñun ci aspect boobu la ñu doon entraîner. Donc bi ñu nekkee regroupement et tout, tey ñëw nañ appliquer li ñu coach bi sant. Donc alhamdulilah. Donc di wax ne Émirats arabes bokk na ci meilleure équipe yi, te ñun comme li ñuy wax ci suñu Coupe du monde bi dañ ci fixé wu benn objectif. Donc te boo fixé wu benn objectif bëgg ko atteindre, il faut que nga jouer ces genres de match yi nga xamante ne nii moo lay mën a permettre ngay jouer équipe yu mag yi. Donc dina la mën a permettre ngay natt sa bopp bu baax. Des na beneen match, ñuy ñaan Yàlla aussi.
Donte sax am nañu ndam, waaye am na lu bëri lu ñu war a joyanti suñu sukkandikoo ci sélectionneur bi di Omar Ngalla Sylla.
Ni ñu duggee ci match bi baaxul, parce que ñoom ñoo ñu jiitu woon ci benn bal, après ñun ñu égaliser avant ñu mi-temps, après remonter leen, après ñoom ñu égaliser waat, après si noonu sax si lañ leen marqué yeneen ñaari bi. Donc si fin bi ñu ñoo mujj gagné 4 buts à 2. Mais di wax na rek tey aussi am na loo xamante ne dinañ ko si jël ay leçon bu baax pour ñu mën ko corriger, mooy ñaari bal yoo nga xamante ne dañ ko encaissé te ñaar yëpp nekk si ay bal arrêté. Donc foofu sax la ñuy jaajëfale bu baax fédération bi nga xamante ne tey permettre ñuy ñëw natta seen bopp si liggéey bi ñu commencé def, parce que genre match yi rek moo tax nga mën natt sa bopp.
Sénégal ak Émirats arabes unis dinañ daje ci ñaareelu match xarito jeudi bi ca Dubaï. Gaynde yi nekk champion d'Afrique en titre di waajal Coupe du monde bi ñuy amal ci weeru mai bi di ñëw.
Youssouf Bodian jàppale ni ki tey jii ci bu 14h jotee ci heure Ndakaaru, Sénégal ak Émirats arabes unis danañ amalaat beneen jongante xaritu. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee football ci terrain yi ak ay Saloum mi nga xamante ni mi ngi évoluer ci li nga xamante ni moo di Ligue 2 bi. Fi mu toll nii nag, ñoom mi nga féete ci fukkeel ak beneen place bi ci classement bi. Loolu nag doon li nga xamante ni gënul leen, ba tax na dañoo mujj tekki ndombalu tànk ki nga xamante ni moo di seen entraîneur di Bo Touré. Moom nag ko fa wutu moo di Tidiane Ndiaye, moom mi nga xamante ni moom moo di entraîneur gardien de but yi. Moom nag di Bo Touré am na kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati jëmale ko ci limogeage am. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Comme li may wax léeg-léeg, nit ñi dañuy yàkkamti, lépp yàkkamti ko waral, parce que tey ji ku seetaan équipe bi football, dernier match bi mu perte, dëgg Yàlla amul occasion bi ñu amul ci kaw suuf. Tey ji boo xoolee fi ñu tàmbalee ci victoire la dem ci match nul, voilà. Donc boo xoolee début saison bi impec, mais mauvaise passe du ñàkk. Des moments yoo xamante ne dafay compliqué, day jafe, il suffit nga mën a téye loolu rek, am mental bi rek, après dañ ciy génn. Et je pense que loolu laay wax rek, ñun moom wax dëgg Yàlla, bu amee ndam moom du ñun, parce que ñun aussi loolu la ñu formé. Bu amee ndam du ñun, bu amul ndam mooy ñun ñoo ko war a dëkku. Côté nawetaan boobu moom sax, toog xoolaat bu baax, parce que nawetaan yi, dëgg Yàlla, man mi nekk sama néeg di noppaluku, di waajal sama entraînement. Et je pense que loolu bi ñu ko xalaatee, bi ñu toogee ñun ak ñoom, maa ak ñoom, comprendre nañu loolu. Xam nañu ni du ñooñu ñu waxoon noonu, mooy match boobu ñu waxoon ñu amoon contre Kaffrine, joueurs yooyu man yëguma tinuma, te joueurs yi wax nañ leen ko, du dëgg. Donc je pense que man mi nekk sama néeg foo fee di noppaluku, di waajal sama match, du man maay nekk di surveiller ki war a dem ak ki war a dem.
Voilà, bu loolu weesoo, ñu wéy di waxtaane ba tey football, waaye bi la yoon ca Angleterre ak lii di seen coupe nationale. Ni ki dem nag lañ doon jeexal lii di demi-finale aller yi. Tottenham bu Pape Matar Sarr, donte jéewul ndax dañu ko daal di jox ab carton wi nga xam te ne moo ko xañ mu daal di jouer gile match. Démb ñoom daal nañoo am ndam seen digg ak ñi di waa Liverpool 1-0 di match aller bi. Bërki démb itam ca ba ñu doon door li nga xam te moo di demi-finale FA Cup bi, Newcastle moom fekke woon na Arsenal ca dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci dara. Di dimanche retour demi-finale yooyu la danañ ko daal di amal ci ndorteelu weeru février bi ñu dëgmal. Ci Espagne itam ñu ngi doon amal seen demi-finale Super Coupe. Démb FC Barcelone moom dafa fekk Atlético Bilbao ci dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci dara. Kii di Gavi ak Lamine Yamal ñoom ñoo jot dugal ñaari but yi. Ñu daal di ko jeexalee ko wàllu lamb ak ki nga xam te ni moom moo di Reug Reug, ñu gën ko xam ci turam di Oumar Kane. Moom nag démb ma nga woon ci plateau bu di sport mi nga xam te ni ñoom dañ doon fêté seen premier anniversaire. Moom nag daal na yëkkati ay kaddu wax ci combat bi nga xam te moo nar a dox ci diggante ak Boy Niang, ñu daal di ko reporté. Nee na tamit fi mu toll nii fa ko yoon teg rek moom dana ci daal di jublu, donte nag ñu bëri ñu ngi jort ni diggante ak Modou Lo ñor na xomb ngir ñu daal di sëgg bëri. Ñu daal di ko déglu moom mi di Reug Reug.
Waaw, man moom maa ngi toog di xaar rek. Ñun ciblé wu ñu Modou Lo. Xam nga ñun ay compétiteur lañ, comprendre nga? Ñun comme ñu làmb booleel dañuy bëre. Ciblé wu ñu benn mbër. Modou Lo rek du fi mbër. Tapha Tine mbër la, Balla Gaye mbër la, keneen ak keneen mbër la. Est-ce que comprendre nga? Eumeu Sène mbër la. Ciblé wu ñu kenn quoi, ndax tey jii âge bi day dem, temps bi day dem. Te ñoom léegi ñu pare si làmb, mënuñoo bëri jiwaat 5 ans yu mat. Kon ñun dese nañ lu mu dee de benn 10 ans. Kon ñun jarul ñuy daw bay daanu. Mais bu ñu mayee chance ñu bëre ak moom.
Ma nga noonu kon bokk tàng amul, ñu daal di rek jublu ci mbir mi, wuti xaalis. Du dëgg?
Da nga mbaa sa xel daa dem ci dugg MMA.
Kat Yàlla tere.
Jërëjëf.
Bàyyi man ma toog ci micro bi di wax rek.
Cheikh Tidiane.
Ayca Guèye.
RFM, rajo askan wi.
Ñu egg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Galerie nationale d'art mu ngi dalal exposition bi ñu tuddee Identité spirituelle universelle art bu artiste bi di Marianne Diakher Senghor. Vernissage bi ñu ngi ko doon amal ci teewaayu personnalité yu bëri yu ci mel ni Abdou Latif Coulibaly, ne woon ministre de la culture, waaye itam ci teewaayu secrétaire d'État à la culture Bakary Sarr. Serigne Saliou Seck moo ñu fa teewaloon.
Identité spirituelle universelle di liggéey boo xam si def na 16 at mu daal di koy jaarale ci coiffure ak couvre-chef. Marianne Senghor mi def lu ni mel, ñu gën koo ràññee ci caada gi ci turu Yane Senghor, di leeral.
Le prétexte pour cette exposition.
Exposition bi mbir la moo xam ne si yombuloon benn yoon, te itam xamoon naa ni man kese mënuma koo gàddu. Moo tax 3 at a ngi nii ma bëggoon daal di amal présentation bi, waaye li ma doon xaar moo di ñëpp ñi ci war a bokk daal di ñëw jàpp ci ba ñu mujjee amal bés bi tey. Waaw, message bi nga xam si bëgg naa ko cee jàllale rek moo di jàmm, booloo, waaye itam dajaloo, baal ñëpp, waaye itam ñu am yërmande ci suñu kilifay diine yi.
On a
Que des scandales. Faut qu'on retourne à la source.
Mu ñëwoon teewe mi lem ndaje, ki fi nekkoon ministre bi ñu dénk wàllu culture rafetlu bi lépp doxalin Abdou Latif Coulibaly. Artiste bi xam naa ko bu baax a baax, moo tax li ma fi gis bettuma. Lépp ak xarañte la, waaye itam loo xam ne ay nataal yu jàngale.
Et le talent de l'artiste.
Ministre secrétaire d'État à la culture, industrie créative ak patrimoine historique daal di rafetlu jéego yi nga xam ne si soxna si def na ko, wax itam mébétub nguur gi ci wàllu caada gi.
Exposition boo xoolee toile yi, ni ñu leen tabaxee, ni ñu ko concevoir, dafa jëm ci li ñuy wax énigme. Loolu dafay wone toute la créativité ni nga xamante ne aussi noonu la ko autorité yi bëggee.
Marianne Senghor nekk ab artiste visuel génne ci École nationale des arts, nekkoon sax major ci promotion ma, daal di nay wax yeneen i jéego yu mu nam ma def, lépp daal di yitteel caaday réewum Sénégal.
Jiyo ndox muy turu album bu beesu Ablaye Cissokho, 3 at gannaaw seen collaboration bu njëkk ak ay concert yu bëri. Ablaye Cissokho daal di lëkkalowaat ak kii di Cyril Broto ci album bu bees bi nga xam ne am na ci kora, woy, waaye itam accordéon. Mu nekk itam lëkkaloo diggante aada ak cosaan mandeng ak occitane. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fan la Sénégal jëm? Ab laaj la bu journal Tribune xëy di laaj ci xëtamu njëkk. Li tax nee nañu mooy situation économique bu compliqué bi fi am. Réew mi lépp a taxaw, boole ceekit ñaxtu yi, xultu yaa ngi ne kuru ci domaine yu bari. Li askan yu soxla ngir seenu dund, njëg yi ñi ngi yokk yokk gu jéggi dayoo te kenn xamul lan woo ko waral. Ñàkkum xëy gi ci réew mi di gën di bari, ndax taux de chômage bi yokk na ba yegg léegi ci 20,3 %. Dawalkati taxi yi ci réew mi di takk ay morceau yu xonq, muy brassard rouge, ngir di wane seenu naqar wu ñu amee ci yàngu ak ci it. Dawalkati jakarta yi ñoom it mer bay fut, mer mu rëy moomee dawalkati jakarta yi mer ndax waxi régulation gi ñu leen sant ak condition yi ñu leen ko bëgg a defee. Libération ne nañu feeñ na démb ca Kaolack ne dawalkati jakarta yi dañoo wàccoon ca mbedd ya, taal fay pëna, baare fay yoon. Ca Ziguinchor, Libération mi ngi ñu fay xamalit ñeenti boroomi jakarta yu ñu fa jàpp ba yóbbu leen ca kaso ba ginnaaw manifestation ñu fa doon def keroog talaata. Ñaxtu yi, xultu yeeg njàmbat yi ci borom moto yi yemu rekk ci Ndakaaru ak ci Ziguinchor, ndax Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne fépp la ci réew mi. Point Actu xëy di ñu wax li leen naqari ñoom borom deux roues yi ba tax seeni dëna jóg. Nee nañu liñ leen di laaj ngir seeni moto mën am ay këyit, frais immatriculation yi la ñu bëgg ñu wàññi ko, ndax nee nañu dafa seer. 3 weer yi leen état bi àppalit ngir ñu wët ay këyit, gis nañu ne délai ba dafa gàtt. Li ñu bëgg mooy état bi wàññi frais yi, yokku délai bi. Moom état bu Sénégal bi ñuy xaar ci lool. Journal Point Actu mi ngi ñuy wax it ne fas ñu yéenee seetaan commerçant yi ñu yokku njëgu dund gi. Lii Quotidien nañu président Diomaye nee na du ci dal, njëg yi kenn du leen yokk. Porte parole gouvernement bi di ministre Moustapha Ndiack Sarré moo ko jottali démb ginnaaw bi ñu génnee ci ndajem conseil des ministres ba fàttali fa sax téeméeri milliards ak 40 yi état bi génnee ngir njëg yi woyof ci askan wi. Source A dikkaat ak ñun ci dogal yi gën a rëy yi tukkee ci ndajem conseil des ministres bi woon démb. Yéenekaay bi dañu xamal ne bokk na ci lu mat 20 nomination ak juróom yu fa am, ba ci bu directeur général impôt et domaine. Vox Populi nañu ca foofee mu di ca direction générale impôt et domaine wàcc nañu Abdoulaye Diagne ma ko jiite woon. Jean Koné moom la ñu tànn teg ko fa ngir mu jiite ko. Jean Koné mooy léegi directeur général impôt et domaine. Te coppite yi am ci direction générale des impôts, yéenekaay bi mi ngi ñu wax ne yemal foofu rek, ndax Mohamed Adi Dieye def nañu ko coordonnateur direction générale impôt et domaine, Makhali Faye ñu def ko directeur général des grandes entreprises. Jean Koné mi ñu def tey directeur général impôt et domaine, la mu yoroon mu di direction du renseignement et des stratégies du contrôle fiscal, yéenekaay bi nee nañu ndaw si di Ndeye Astou Ndaw la ñu ko jox léegi. Mamadou Ndiaye mooy directeur recouvrement, Ibrahima Ndiaye moom la ñu def directeur de l'administration et du personnel. Kuréel yu ci mel ne FAISE, SIRN, FONSIS, FOR ak Grand Train du Sénégal, ña fa newoon te bokkoon ci nguur gi fi jóge, ñoom it Vox Populi nee nañu jóge nañu fa. Ñu jóge ci loolu te dem ci Sud Quotidien. Journal bi mi ngi ñuy xibaar ne li ñu naan grand investissement de l'État, premier ministre Ousmane Sonko jël na dépense yi téye ko. Les Échos nañu dërëm bu ñu ci dépensé ti Sonko da koy validé ba noppi muy soog a jàll. Li mu ci jublu nee na mooy yaxanal dépense état bi, boole ceekit xaalis bu ca nekk ñu koy dugal fa mu war a dem. Moom premier ministre Ousmane Sonko mi ko def, Le Quotidien mi ko tuddee premier ministre des finances nee nañu deful dara lu dul aakimu ciru ministre finance ak budget. Journal Le Mandat xëy di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne waa kër Khalifa Ababacar Sall di waa Taxawu Sénégal ñoo ngi ñaawlu ni yoon doxalee ci mbiri garde corps yi sàmm sa kàddu, ndax jàpp nañu leen ca Ndar, àtte leen ba daan leen, te ba léegi waxuñu lenn lu jëm ci ñi demoon songi siège Khalifa Ababacar Sall bi ba taaloon ko. Tribune nañu askan waa ngi sàkku nag yoon wax Ci ñooñee def ci ñoom li war, teg leen ay daan yu rëy, rëq seen ndigg. Waa taxaw it ñoo ngi sàkku ci gendarme yi ñu taxaw ci enquête bi, def ca leleen war te bañ di nangu benn politique kat di leen teg pression mbaa mu leen di dugal ci lu jaaduwul. Njiitu réewum Sénégal ba woon di Macky Sall, Rewmi Quotidien nee nañu dee na waa këram yi ne ginnaaw bi mu retiré wu ci politique bi, da cee teg nag léegi tegi pexem ba kenn du ko mën a jot. Numéro téléphone am ya mu yoroon sax yépp la sensé ba boo ko wooyee du am réseau. Réseau trafic de billets, staff gu rëy, L'Observateur ne nañu moom la ñu gis ca compagnie bii di Air Sénégal. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Ab audit interne bu ñu fa def moo feeñal ne am na ci Air Sénégal ay billets yu ñu waroon jox personnel ba. Billets yi kenn jox ko personnel bi, ni ñu def mooy jël ko jaay ko ñeneen. Gis nañu fayit ay nit ñoo xam ne xaalisu Air Sénégal la ñu doon nosi ba ca daan jënd ay billets d'avion classe affaires. Chef escale bu Abidjan bi moom ak ki jiite woon njaayum billets yi ca Air Sénégal, L'Observateur nee nañu dàq nañu leen ndax yi njuuj njaaj ñu fa daan def. Ñu def demi tour dem ci Enquête dina kay xooli gëstu bi mu xëy def ci kaso yi ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi, dem na ci moom journal Enquête bay méngale kaso yu réew mi ak i morgue, ndax nee nañu ci diggante décembre jàpp janvier, ci lu matul benn weer, wàññi nañu ñetti nit ñu ñàkk seen bakkan ci réew mi ci biir kaso bi. Kenn ki ca Kees la, keneen ki ca Ndar, ka ca des ca Mbàkke.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xibaar yi la woon ak RFM. Bëccëgu tey gi la Sénégal di màggal bëccëg gi mu jagleel njàngum xale yi jigéen yi. La ci ñuul rek mooy teel a bàyyi jàng mi ci ñenn ci ñoom. Loolu kon mooy enjeu mbir mi. Ndaje waxtaan yi fexe ba gune yi di wéy di des ci njàng moome. Xew wi mandargaal bëccëg gi nag mu ngi amee ca CICAD, Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Marraine bu xew wi, première dame bu Sénégal, soxna Marie Khone Faye. Xibaar yi bokk na ci yëglu bu Jakarta maan yëglu ginnaaw Ziguinchor ak Sédhiou. Waa Kaolack jël démb di xultoo ko ñaxtu, àndu nu ñu ne ci anam yi ñuy defee wàllu wutalam kayit moto yi, immatriculé gi, ak it bu nu sañoon daal ñu ne état waxtaan ak les vrais acteurs. Waaye directeur des transports moom mu ngi leeral lu jëm ci fànn moto yooyee, ne du ñu jox benn moto ab kayit ci wàllu immatriculation ca fekkul ñu dédouané ko. Diwaanu Louga moom, lakk gu méttee fa am ca gox bi di Montagne Nord Extension. Ñu ca bari yàqule, kër yu def doom, jur gu dee, xaalis bu dem. Askan wa yëglu bu nu sañoon daal dale ko ci njiitu réew mi ba képp ku ko mën nga taxawu leen. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg Maysa Mbaye. Ci kanam tuuti, penco geeg RFM, dinañu waxtaanee wàllu njëg yi, marché bi ak tërëdi gi ci jamono yi ak njaaxle sëngee mu borom kër yi. Dinañ dem ba fu ci mel ni Matam, ànd ak Ali Bandel Niang. Dinañ ànd également ak vice président bu ASCOSEN, El Hadji Momad Cissé, waaye monsieur le directeur du commerce intérieur, monsieur Bamba Ndaw. Tey la alxamis également, yoon wi 15h30, dinañ ci ànd ak doomu Sénégal bi taxaw ngir yootu poste secrétaire général ONU ci wàllu tourisme, Mohamed Fawzou Dem. Ñu yendu ak jàmm.
Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur, nga xam ne day setal, du irrité, tey dimbali bu baax a baax peau bébé, ndax ñépp xam nañ ni peau bébé dafa sensible, même peau yi gën a sèche. Doudoune da koy jàppale. Waaye Doudoune am na gel lavant, nga xam ne day indi fraîcheur. Saa yu bébé di sangu, bébé day kontaan. Doudoune am na savon lavant, am na gel, am na tamit poudre, lépp pour bébé. Doudoune, confort, efficacité bu naturel, ñu defaree ko en France.